Courant ñoom ñoonu lañu xam ñoom tamit. Loo ci xamul xam ni installateurs yi.
Waaw.
Industrie yi.
Waaw.
Hôpitaux. Mine.
Waaw.
Taax yu mag yi ngay gis. BRT. Village yi. Stade Ablaye Wade bi. TER bi.
TER bi.
Ñee fa ne punkal yi.
Papa Sané.
Waaw.
Consommé local daal.
Ah.
Moo wóor.
Waaw, wax nga dëgg de. Jëlal, jëlal.
3MD Énergie, l'expertise sénégalaise au service du développement et de la transformation énergétique de l'Afrique.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, jàngeen jëf. Tey la altine 31 ci weeru mars ci atum 2025. Ñu ñëw yaatal xibaaru ngoon gi. Li ci gën a fës daanaka ci jullik korité tey jii, lu ëpp ci jullit yi fii ci réew mi tey jii la ñu julli, amal jullik korité gi tey jii fële ca Grande Mosquée bu Ndakaaru. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na fa tey jii julleek itam. Mu nekk nag loo xamante ni daanaka yëkkati fa ay kàddu ci jàmmoo ci biir réew mi, rawatina yéen ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi. Ñu teewlu ci leeral geek Abi Faye ak Thierno Laurent Mendy.
Ci Grande Mosquée bu Dakar, fii la jullit ñi daje ngir jullee fi ij gi. 9 waxtu teg 24 simili, mu dalal njiitum réew mi Bassirou Diomaye Faye. Nees tuut imam Alioune Badara Samb yegsi, ñu bàkkee ko baat yi, mu taxawal julli gi. Moom mi taxaw ci minbar bi xutba, ñaan askan wi nañu yëkkati kàddu jàmm, waaye tamit yëgën.
Réew mu mën doon, pour mu avancer, la koy avancer mooy ña ko yor ak waa réew mi yépp ñu nekk benn bopp, soppante, bëggante, wóolunte, di sagalante, di suturaalante, di dimbalante, yéeneente lu baax, di ñibbalante seen bon bon, parce que àddina bi ko Yàlla sosee, kenn kuy dox ku nekk ñaar yi la la taxaw la amalal. Am nga côté bu positif, am nga côté bu négatif. Mu ne nag suñu bëggee dem ca kanam, suñu côté yu négatif yi kenn du ko xool, côté positif rek la ñuy xool, parce que si la ñuy amee équipe.
Ca geneen wàll ga, ba mu noppee ca déglu xutba ak imam, njiitum réew mi Bassirou Diomaye Faye moom la muy sàkku moo di kilifa diine yi ñu ñaanal Sénégal.
Di ñaan kilifa diine yi ak kilifa aada yi, waaye di ko ñaan bépp way gëm, rawatina jullit ci moom bés bii tey, ñu wéy di ñaanal réew mi, ñaan ngir dal am fi ci réew mi, ñaan ngir jàmm am fii ci réew mi, waaye ñaan tamit ba lépp loo xamante ne ñu koy teg ci ay jéego te am ci yéene defal Sénégal, Yàlla barkeel ko.
Moom mi ne kuy déglu askanam la ngir lépp lay yokk réew mi.
Kon maa ngi ñaanal ñëpp Aïdul Fitr jàmm, di ñaan Yàlla ñu sàmm Sénégal, sàmm askanu Sénégal, di ñaanal ñi ko fekkee yëpp, Yàlla may leen ñu fekke koy déwéni déwén déwén, ñu ànd ak tal ak wér gu yaram ak xewal yu bare bare bare.
Muy ñaan yamu sàkku ci réew Sénégal ci bésu korite gi, di firndeel jeexitalu weeruk koor gi de.
Abi Faye, jërëjëf. Ca beneen wàllu wa fii ci Yoff, kii di imam Libaas Laahi yëkkati fa ay kàddu gannaaw ba mu amalee jullik it gi. Moom nag daanaka dafa wax ñu sàmmoo kàddu yeeg, rawatina yi nga xamante ne moo xew léegi ci réseaux sociaux yi, rawatina xarala yu yees li, waaye tamit ñu sàkku ci jàmmoo ak i tamit booloo suñu biir. Ñu teewlu ci leeral geeg di Saprera Amadou Ba.
Kii at mu nekk imam Maam Libaas Laay moom moo jiite julli gi fii si Yoff Jàmmalaay.
Rasulullah laay laay la la.
Xutbaab ren gi ci korite gi, imaam dellu si ci lu yaatu ci jullit bi ak aw làmmiñam, ana naka la war a moytoo ay kàddoom di lor yeneen moroomi jullitam, ba sax ay kàddu yooyee di ko jural moom si boppam ay safaan.
Te ay wax yu yàq der, di tilimal ab jullit, rawatina ndey jullit ji ak képp ku ñëw ginnaaw ñu di tilimal sab der. Nee ne ngeen defe ne loolu lu woyof la, te Yàlla nee ne lu màgg la ca man, ndax dégg nga day dugal nit sawara.
Day dugal nit sawara. Kon li xew léegi ñu di ko gis ci ay réseaux sociaux la xaw ma ñépp nga fa. Lu dul ku Yàlla dimbali nga mën a dànkaafu sa bopp bañ faa dugg. Yàqante bi gis ngeen ko, yàqa der, wax ci nit di jëw. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee jëw mooy lan, mooy nga tudd ci sa mbokkam jullit loo xam ne bëggu ko, lu mu sib la.
Ñu jóge ca Yoff daal di jàll ca banlieue ba. Foofu tamit daanaka jumaa yu bari amal nañu seen jullik it tey jii ci suba, rawatina fële ca kër Serigne Touba ca Pikine. Imaam bi nga xamante ne mooy Serigne Saliou Sylla yëkkati fa ay kàddu, xam na ci jàmmoo geek booloo gi nga xam moo war a xam ci moo war a xew ci réew mi. Ñu teewlu ay kàddoom moom ak Serigne Khadim Awa Ba Mbacké ci kii taataan ay kàddoom di Abdoulaye Paté Anne.
Nit ñi ak xol boobu boo xam ne borom du waaru ak bëgg àdduna ak néew kersa ak mën a tooñ, boo amee bëgg leen juróom benneel mooy guddal mébét. Mébét nag mooy li ñuy wax ne day fal nit buur fa fekk fi mu toog jógeewu fa. Fekk yaa ngi xalaat rek mi ngi baax, waaye ba boo jógee nag ba bare réaliser dara, da nga xam ne tànk ci yoon day aw na ko Sëriñ Saliou waxoon. Sab xol suñu borom daa bëgg mooy xalaat mbirum Yàlla te di ca waaru. Saw làmmiñ suñu borom dafa bëgg nga di ci tudd Yàlla. Sa yaram wi itam suñu borom dafa bëgg nga bari ci liggéey te bañ a tàyyeel. Murid du tàyyeel, murid du aardiku, murid du yox yoxi. Ku ñëw ci jotaay bi gis nga pax yi bari na fi, te lu ko ci neexutoon du fi am, te pax yi soxlawuñ ko, lu ko suul lañ bëgg. Kon ko fi teew ku ne la mu man bu mu ko xeeb.
Bay dëkk bi yëngoo.
Ñu jàll ca Thiès. Foofu nag tamit amal nañu seen jullik it, lu ci ëpp ci jullit yi foofu ca mosquée jumaay Musante. Ki nga xamante ne mooy imam bi di Tafsir Babacar yëkkati ay kàddu ci réew mi, tolluwaay beeg doxalin bi. Ñu teewlu leeral geeg Cheikh Anta Diop.
ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها الصلاح.
Ginnaaw bi ñu jullee ñaari ràkka yi fii ci jumaay Muusante, Tafsir Babacar Ndiour ci dëgg gi ñu ko xamee di dikk ci lii ñu nemmeeku ci réew mi jamono yi, ñàkk ak kaaraange. Te it juuf na bu baax ci loi d'amnistie bi ñuy jaabaa jonge jamono yi yëpp. Nee na de ñi ñuy tuumal ne dañoo yor xaalis te leen di topp, war nañoo topp ndaw ñi doon taalaka yàq ci réew mi.
Gi nga miim réew, kenn ci ñin ci ñun amul payu force de sécurité et de défense. Waaye li ci dee, li ci yàqu, mais woo la waroon nañoo def audit bi, ndax ñaata bés yoo xam ne nit ñi liggéeyuñ ko, ñaata milliards la, ñaata kër yu ñu yàq la, ñaata oto yu ñu taal la, ñaata magasin volé, ñaata station de service, ñaata bibliothèque, ñaata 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 ñaata. Waaw, lii nag bu amee ci am réew, ni ñu defee audit ci finance yi, noonu la ware fii, parce que il y a des milliards de francs CFA en fumée. Li ko sabab muy politique, les sont les premiers responsables. Moo tax réparer ko est non seulement une responsabilité morale, mais surtout un problème de conscience. Maa ko fii ne ku fi ci dee ñàkk nga, waaye ku ci dee perte nga.
Nee na kilifa yi fi nekk nañu ànd ak dal te bañ a noonoo te bañ a parparloo.
Jàmm nag du am mukk nag bu fekkee ñu ngi jàmmarloo, bu fekkee ñu ngi jeng wala di nootante bay toroxalante. Fii ak ñu ngi xeebante, di naxante ak di ñàkk nawloo, di ñàkk nawante, di tëkkuwaate ak di fayantoo. Jàmm laajul mbañeel, laajul denc mer, laajul faj mer. Nourri de la rancune, de la haine, de l'animosité.
Maire Thiès di Babacar Diop rafetlu xutba imam bi.
Wax dëgg Yàlla, comme ni mu koy defee jamono bu ne bu jëlee kàddu tey, wax dëgg Yàlla defaat na ko, ndax wax na jàmm, wax na dal ci biir réew. Imaam wax na aussi jibboo, ndax loolu lépp ci la ñuy tabaxee réew, mooy ñu ànd, ñu bokk, ñu xam ni ñoo bokk réew mi. Ku ci nekk rek li nga mën a indi nga indi ko, même bu fekkee bokkuñu ay parti, même bu fekkee bokkuñu ay coalition.
Tafsir Babacar Ndiour di woo kilifa yi ñoom ñépp de ñu joxante loxo nekk benn ngir fexe ba génn réew mi ci jafe-jafe yi mu nekk.
Cheikh Anta, jërëjëf. Ci Thiès googu fa la ñuy dese ni, ndax tey tamit fële ca Parcelles Assainies bu Thiès, imam Idrissa Gaye jiite na fa tey di jullik it gi. Moom tamit yëkkati ay kaddu ci tolluwaayu réew mi, rawatina jàmmoo geek gi nga xamante moo war a dox ci way politique yi, rawatina ñi nekk ci pouvoir bi wala tamit ñi nga xamante ni ñoo nekk ci opposition bi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro wu Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Sayadakkaru man yaxsha wa yatajannabuha al-atqa alladi yasla an-naar al-kubra. Nit ñi dañu mel na kenn yéenewul sa morom jàmm. Nit ñi boo leen gisee benn mbañeel, benn ranking mu ngi ci xol yi. Loolu du jagal société. Nanu wàññi mbañante gi te nanu yéenante jàmm. Lu sa naw la yor boo soñoon mu échec. Loo yor yaa ngi xool kala defoon démb ngir nga fayu tey. Lu Yàlla wax ci Alquran: fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allahi. Yàlla nee na jéggale leen, jëllale leen, su boobaa maa leen di fay. Waaye ñu yore ñoo ngi xalaat ana kanama tooñoon, ana kanama mere woon, ana kanama xoolan bët bu sew. Ñu yorewul ñoo ngi naan ñu yore Yàlla bu ñu réussir. Waaw, lii bu deñul kañ la ñuy am jàmm?
Jaa ngeen jëf mbokk yi, li moo gënoon a yaatu ci xibaaru ngoon gi, ànd ceeg rédaction bu Télévision Futurs Médias. Daanaka li ci gën a fës tey jii ci jullik it gi nga xamante ni lu ëpp ci taalibe yi wala lu ëpp ci jullit yi fii ci réew mi tey jii lañ ko amal. Nes tuut kii di Chérif Diop dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Jaa ngeen jëf, di leen déwénati, di leen baalu àq yéen téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.